الأبرار أسير وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الردى أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير، يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم علي ما أروم يسير، شكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di dellusiwaat rek ci jataay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen, muy mboorum Borom Tuuba jëm ci leeral jaar-jaar yi sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Ñu koy tibbee nag ci téereb sëriñ Seex moom sëriñ Muntaxa bi mu tuddee Asiraajul Munir ala sirati Xadimil Basir. Mel na ne keroog ñi ngi doon wax ci nekk gi nga xam ne moom la Maam Mor Anta Sali nekkoon ab jàngalekat, waaye nekk tamit ku doon àtteel Lat Joor ci wàll diine lislaam. Tey ji nag ñu dellusiwaat ci tomb boo xam ne dafay wax ci nekk gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuuba nekk di nit koo xam ne ku kawe ci wàll xam-xam. Moom mi doomi Maam Mor Anta Sali mi ñu doon wax ci leçon ba lay jàll wala ci bind ba lay jàll. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu doonoon gone goo xam ne ku ñaw lool, doon tànneef, bokk ci ndongo yi gënoon a farlu, xeroon lool ci jaamu Yàlla ak sàmm. Doonoon koo xam ne ci ni ko Yàlla bindee dafa jengoon jëm ci di weet ci biir këram, di moytani ko jaxasoo bu bari ak nit ñi. Waaye doonoon koo xam ne ku xeroon lool ci di yër ak dawal téere yi, di foo fu mu toll rek mi ngi sax ci jàng. Waaye nag loolu moo ko may mu mën a doon koo xam ne day jaamu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak di yër téere yu baree bari, ci téere yi aju ci wàllu diine, yi aju ci langue arabe, yi aju ci wàllu xalaat, yi aju ci wàllu littérature ak domaine yu wuute yu baree bari. Waaye tamit ngir gëstu ak a xalaat ci yenn problème yi nga xam dafa aju ci wàllu xam-xam ak yi aju ci wàllu pas-pas, doonoon yu fasu lool. Waaye looloon moo ko may mu man cee génnee ay résultats yu leer nañ ñi. Jamono yooyu nag mel na ne téere néewoon na lool, bari wutoon, jafe woon naa amit. Nee na léeg-léeg sax daan na bind moom Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci loxoom ay téere xam-xam, wala mu bind ay kaamilu alxuraan yoo xam ne daf koy jaay, daf koy wecc ko. Su ko wecc ko, njëg googee mu daldi cay fàggu yeneeni téere, wala sax mu jël ko jox ko addiya waajuram wu góor di Maam Mor Anta Sali. Ginnaaw diir bi nga xam ne sëriñ bi sax na ko doon ku farlu lool ci jàng ak jaamu Yàlla, xamutoon ay caaxaan, waaye xamutoon li ñuy wax dund gu yaatu lool muy noos wala yu xeetoog yooyu. Am xelam mujj na doon xel mu ubbiku lool ci ay xeeti xam-xam yu baree bari ci diggante ñaari loxoy waajuram muy Maam Mor Anta Sali. Waaye ba tey it nekkoon na foofee ñuy wax Njaañ, Boroom xam-xam bu mag ci boroom xam-xami gànnaar yi ku ñuy wax Muhammad Ibnu Muhammad al Karim, bokkoon ci waa Banu Daymaan. Sëriñ bi jamono yi muy nekk Kajoor, jamono yi muy nekk ci waajuram, daan na faral di def di dem ci boroom xam-xam boobu ñu tudd sànq, di jël ci moom xam-xam yi aju ci wàll balaaxa, waaye sax daan na jël ci moom lenn ci xam-xam yi nga xam ne yenn ci gëstukat yi dolli nañ ci lu mel ne mantiq ak usulul fiqh. Wax nañ ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ginnaaw bu balaaxa jàllee, mi ngi ko jàngee ci Muhammad Ibnu Muhammad al Karim ad-Daymaani foofu ci Njaañ. Jamono ji nga xam ne sëriñ bi mi ngi nekk Kajoor it, daan na dem ci boroom xam-xam bu ràññiku lool ci langue arabe ak ci li ñuy wax arut, muy lu jëm ci wàllu way ak daajin yeeg tëggin yaag ya cay dugg tawru caa dugg yooyu yépp, muy Xaadima Jaxate Kala, nekkoon àndandoo waajuram Maam Mor Anta Sali, ngir di jàng ca moom fànn bii nga xam ne mooy fànn arut ak xaafiya. Waaye ngir mën a mottali ay tàggatoom ci wàllu way, léeg-léeg mu bind dara jox ko maam Xaadima Jaxate Kala moom Sëñ Tuubaa, mu toppal ko, bu matee jubbanti mu jubbanti ko. Ginnaaw ab diir nag bu gàtt ci farlu gim farlu woon ci njàngam ak gëstu, moom sëriñ bi nag xam-xam yooyu ñu tudd yooyu yépp mujj na ko peeg, jekk ko lool, mujj doon borom xam-xam bu ràññiku ci xam-xam. Egg na sax bari tàmmulee nos di way ay téere xam-xam yoo xam ne dañ ko daan jàng ci daaray waajuram Maam Mor Anta Sali ak ci Sénégal. Mu way ko nag jaare ko ci yoon woo xam ne yoon wu leer naññi, waaye muy làmboo ay maani yu baree baree bari, doon it wayin woo xam ne baat yam koy ràbbale dafay doon baat yoo xam ne dafay neex lool, bayit yi yomba dégg, yomba jàpp, yomba mokkalit. Ba sax Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo nekkoon waajuram tàmbali na di jël yenn ci téere sëriñ bi di ko jàngale ci biir daaraam, bàyyi téere yi nga xam ne moo doonoon téere cosaan. Sëriñ bi des na nag ab diir di jàngale téere yi Sëñ Tuubaa moom Maam Mor Anta Sali, waaye Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moom it des ab diir di jàngale lenn ci téere yooyu, di ko jàngal yenn ci ndonga yi. Kon ci bind bi rek gis nañ ne ndakate sëriñ bi bi mu nekkee foofu ci Kajoor, bi mu jugee Saalum fekk si waajuram Maam Mor Anta Sali, ndaw lu ñawoon la, lu yeewu, lu muus, lu xer ci jaamu Yàlla, doonoon ko sàmm, doonoon ko daan moytaniku di jaxasoo ak nit ñi jaxasoo bu bari. Foo ko fekk mi ngi yor ab téere di yër ak a dawal, waaye foo ko fekk mi ngi gëstu ci xam-xam, ci pas-pas ya, xam-xam yu fasu yaag ya caaju, waaye ma ngay wut ay téere. Ak jamono jooju ni téere jafe woon, naqari woon a am. Léeg-léeg sax daan na bind ay téere ci ay loxoom ngir man koo wecc ko, wala ay kaamil alquran. Su ko defee njëgga mu jël ko jëndaat ci yeneeni téere, wala mu jël ko jox ko waajuram àddiya, ndax jàppee woon ko sëriñam. Xamee fu ko woon ci ay caaxaan wala ay fo ci jamono jooju, ba Yàlla ubbi am xelam, xam-xam yi nga xam ne daan nañ ko jàng yépp mu déggee ko ci loxoy waajuram. Waaye daan demit foofu ci Njaañ ci boroom xam-xam bu am te nii ci naari gànnaar yi la bokkoon, Muhammad Ibnu Muhammad al Karim, daan jël ci moom yenn xeeti xam-xam lu mel ne balaaxa, lu mel ne mantiq, lu mel ne usul fiq. Daan dem ci alqaadima Jaxate Kala, ba waajuram mujj na jël ay téereem moom Sëñ Tuubaa di ko jàngale ci biir daaraam, ngir yomb ga ak neex gaa mokkal ak jot ga ak tëggin wa nga xam ne moom la koy tëggee moom Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Kon mbokk yi, day mel ne bind bi tey mooy bind bi nga xam ne moom lañ andi woon, mu jëm ci nekk gi Sëñ Tuubaa nekk di ndaw loo xam ne ku Yàlla may ak yeewu, ku Yàlla may ak muus, ku Yàlla tànnoon Ba ndabil xam-xam yi nga xam ne moo doonoon ndabi xam-xam yuñ soxla yépp, suñ boroom defal ko ci tawfiq. Kon incha allahu taala buñ dellu siwaatee ci jataay yii di ñëw nag, danañ leeral nag lan moo waral Maam Mor Anta Sali jógee foofu di Patarnaar dem Mbàkke Kajoor sanc fa, ak lu mujj nag ci mujjug dundam moom Maam Mor Anta Sali, ak ginnaaw ba nag nan la sëriñ bi taxawee. Kon ñu ngi leen dig beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الرداء أني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير، وزن الرداء أني هناك أسير. مسيري الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير، يسير بي الجذب الذي غادني لا كريم علي ما أروم يسير. سكوري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور.